Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sunu njiitum réew dafa tànn teqali ko premier ministre am ci contexte boo xam ni ñun ñii di ay jullit ba noppi di doomi réew mi, donte réew mi ni yor na moom état day tëddee njaaxaanaay. Bu ci des tam damaa xamul ndax li ñuy tuddee gouvernement ak état ñoo bokkam déet. État, jëmmi état ndax mooy gouvernement wala gouvernement ëpp na état? Daa mel ne état wala état ëpp na gouvernement, dafa mel ne état ëpp na gouvernement. Nekkoon su doon ñoo yam dañuy wax ne duñu xaar ba dëgmal tabaski nii, tabaski matatul 10 fan, te lépp lu jëm ci li jullit ñi di soxlawoo, nga xam ne jullit ñi ñoo majoritaire ci réew mi, wàllu gàtt yi ñu soxlawoo, wàllu dem gi dem Màkka, aj gi nga xam ne ana benn ministre bu ko yor, ministère bu ko yor ak ñeneen àndal, privé bi itam mel ne état bi leen contrôlé waale, wàllum jaay ak jënd lépp ci loxoy ay ministre la nekk. Ci booba jamono far ñu tas gouvernement. Léegi xel yi doon na laaj ne est-ce que bàyyi woon nañ xel jullit ñi? Kon jullit ñi ginnaaw ñoom ñi nga jiite 80, 90% wala lu ko ëpp, ñoom ay jullit lañ, ñu toll ci seen jamono yoo xam si dafa am lu leen Yàlla gàll loo xam ne ci weer wi rek leen ko gàll. Aj moom Yàlla gàll ko kenn lu ci weeru xaj, weeru tabaski. Jullit ñi itam war cee àndandoo, ñi ci àndandoo. Boobu diggante dafa mel ne daaneel ci gouvernement, ndax ñaari wet yëpp ñu ngi ko doon xalaat daal. Est-ce que ñu ngi ko doon xalaat? Te mën naa am li ëpp ci nit ñi, li ëpp ci nit ñi mën naa am ak ànd lañ gënoon a yaakaar ci ak teqalikoo, donte àdduna nag teqalikoo lañ fekk. Ñu fàttaliku firaq, mais teqalikoo gi njëkk a am muy Xaabil bi mu reyee Haabil. Bi mu ko reyee rek la daal woo ko, wuyootu ko, mu yëngal ko, tontootul, mu yenn koy daw rek. Bi nu mujjee dem ba gis fa mu ko denc, mu wax ni itam rey na ko ba denc ko. Keroog Xawaa, sayyidatuna Xawaa, mooy jigéen ji njëkk a dundu bànneexu ñàkk sa doom wala boog naqaru ñàkk sa doom. Daana ko da ko jooyaat ba suñu boroom yebal Seydina Jibril mu bégalee ko ni nañ la mayaat yeneen doom joo xam ne man naa indiwaat Haabil. Te booba sax kan indi si sa la tudd, waaye si sa ba mu ñëwee nee nañ na Haabil meloon rek la mel daal, da koo nuru lool ba tax sax mu bàyyi jooyee. Waaye ci ginnaaw bi amaana yeneen doom yoo xam ne taxul mu bàyyi jooy di jooy Haabil, ndax Haabil daa nekkoon nit ku baax a baax. Teewul itam Aadama alayhi salaam ànd gi mu ànd ak Xawaa, nga xam ne ñoo àndoon nekk àjjana, wàccaat ci kaw suuf lépp, teewul sunu àddina teqale na seen diggante. Nga xam ne keroog da doon jooy lu mat 6 weer yoo xam ne bàmmeelu Aadama ba lay nekk di jooy, ba sunu boroom yebal Seydina Jibril mu roof ci moom sirru jigéen mën a fàtte boroom këram bu ay weer rombee. Léegi nag loola denc xol bi. Kon teqalikoo day am diggante yaay ak doom, benn àddina leen tàqale wala li xew ci àddina, xew-xew àddina. Xew-xew àddina nag dee ca la bokk, tuxu ci la bokk, tukki bokk na ci. Am na ñoo xam si daanañu ànd ba yaakaar ne jamono dootul mën a mas a jaar seen diggante ban toog 24 heures buñ gisantewul. Te jamono yi may wax ne ay at a ngi nii mënuñoo gisee. Am ñoo xam ne tuddante woon nañ ay doom, séddante ay cër, bàyyalante ay doom, takkante ay sëy, te teewul jamono jaar na seen diggante. Jamono amul ci diggante kum dul jaar, amul. Jamono day fexe sax ba dox diggante jaam beeg boroomam. Xam ngeen loolu lu sew la, diggante jaam beeg boroomam. Am na ñoo xam si fi toll bàyyi nañ ak jaamu Yàlla te àddina rek ko waral. Am na ñoo xam si def nañ irtikaabu dunub, këpp ci ay bàkkaar, te àddina rek ko waral. Nit sax dem na ci milieu boo xam ni oyofu ngëmam a tax mu gis ñëpp di naan sàngara mu naan sàngara, wala ñëpp di jëfandikoo yàpp wu ko diineem tere mu jëfandikoo ko, ndax milieu bi ak complexe bi ci moom loolu tax na mu def lu mu war woon def. Loolu àddina da koy def. Léegi nag dafa am ñoo xam ni dañuy ànd te Yàlla rek tax. Ànd yooyu te Yàlla tax ñaare mën nay dëgër lool, ndax ànd pas-pas lay doon. Léegi am na yenn àddina ànd yoo xam si àddinaa tax, àddina donte àddina gi am na ci loo xam si ci rub suñu borom la, bu ko nit ki sellalee jëflante muamala wala li ñuy tuddee ak xaritoo wala ak mbokkoo wala kóllëre, yooyu yëpp lépp lu ci nit ki sellal day delluwaat ci ak jaamu Yàlla.
Waaye su ko bàyyee tabiiyan na mu mel, nga xam ne àddina képp la, lii rek laa seq ak moom, man sama intérêt rek laa ci xool wala sama lii rek laa xool, ñaare mën ngeen a teqalikoo. Ñëpp ñoo xam ne àddina képp képp leen boole mën nañoo teqalikoo. Léegi nag loolu ndax mën naa am wala mënta am? Ah kay, mën naa am, ndax am na nii ñaar ñoo xam ni daanaka ñoo nekkoon guddi gën leen di fal, ñoo nekkoon ak la ko jiitu lépp sax, wala lu jiitu loolu lépp. Tey jii génn guddi ñëw nu fantasiroo. Loolu àdduna da koy faral di indi ngir nit ñi xam ni ndekete kenn contrôlé wul àdduna lu dul ki ko moom. Àdduna dafa am boroom. Ab président moomu ko, fi mu toll Amérique moomuñu àddina, waa Russie moomuñu ko, ñoom ñëpp dañoo bokk ci biir àddina, copp dong lañ fi copp. Àddina Yàllaa ko moom, suñu boroom moo moom àddina. Te ni mu ko bindee itam nit ñi mënuñu koo soppi, mënuñoo saafaane ba suba, suba gi doon léegi guddi gi, guddi gi doon bëccëg gi, bëccëg gi doon suba gi. Loolu mënta ne, kenn mënu koo téye sa loxo. Waaye kon bii diggante man du caagi ne teqalikoo gi moo ci bett. Man li ma gënaloon mooy ànd gi, ndax damaa waxoon ni yaakaar am na bu baax a baax a baax, bu cet ñëwul yaakaar am na, ndax ñoo xam ni biñ toogee ci réew mi rek laata 40 guddi di mat, li njëkk a génn ci pétrole génn na ko, génn na nii ban laal ko, muy nekk malmuusa, mooy lu palpable. Te loolo ña fa jiitu woon waxtaan rek la doonoon ci ñoom, waaye mosuñu koo seen ci seeni bët. Waaye ministre bi ñu dénk wàllu miin ak wàllu googu sàkk nañ tuuti ci barilu pétrole bi, sàkk nañ ci tuuti ay échantillon, teg ko ci loxo, mu teg ko ci loxol njiital réew mi, te booba seen 40 guddi matul. Waaye cat nag dadul bàyyi kenn. Waaye nag du caagi ne réeroo gi dafa war a wëy. Man de maa ngi ñaan ci jamono yu 10 fan yu tedd yi ñu nekk, suñu borom delloosiwaat jàmm, ndax Yàlla nag am na sax ñoo xam ne faatante ay bakkan jaar na seen diggante, ay réew yoo xam ne faatante nañ ay bakkan te teewul ñu mujj toogaat tour d'une table waxtaan juboo ba am ay convention yu rafet. Waxuma laa nag ñaar ñoo xam ne kenn ku ne sa ñoñ ma ngay daagu sa kër morom, te ñi leen wër ñëpp ñooy gën a jaaxle gëlëm, ndax ñoom ay jamono dañ doon wax naan sàmbaay bàcc bàccaay Sàmba, maanaam ñoom noonu lañ ko doon boolee. Àddina yëpp leen est-ce que noonu la, ñun noonu la. Tey jii àddina moom leen waxoon ni noonu la, àddina moom doon leen laaj naan leen du noonu, mu wëlbatee ko neneen. Tey bañ naan kii du kee, kee du kii, ñu wax ne Sàmba Sàmba wuute na ak Yoro, kii maanu àddinaa ngi noonu. Waaye nag du tee ñu ñaan, ñoo ngi ñaan jàmm delsi, ndax ki la jiite moom da ngay ñaan mu mucc rek, ndax su muccee nga muccaale. Te jamono bu nekk fi war a nekk rek fi war a ne, ñoom ñoo fi war a ne. Li tax nga xam ne ñoo fi war a ne mooy ñi doon ut ñëpp bàyyi na te ñoom la Yàlla jox. Kon ñoo ngi ñaan jàmm dellusiwaat seen biir. Médiation nag fii la amee solo lool. Fi mu toll bu deret yi tàng ba nit ñi jàpp ni médiation ak delluwaat mënta am, ndax seen ko ànd ak yéen dañoo miinante, moo tax bàyyi na ay guddi yoo xam ne ñoo ko nekk, ay bëccëg, xotti nañu ab taw, xotti nañu naaj wu tàng, mas nañoo ñalgu itam ak fajar, reñaan nañu ab guddi, yoor yooru nañ, maraxu nañ itam. Te am na ay jamono day seen nangami nataal wër na réew mi yoo xam ne dañ leen a couplé, mooy seexale leen. Waaye jamono dox tey ba ciseau ñëwaat di jaar ci diggante ba di dagg fii di dagg fii, loolu ñu njëkk a def loolu di ko dagg laa ni bu nu yëgoon duñ ko def, mooy duñ jël ciseau ñaar ñaar ñu ànd réeroo àdduna tax nga jël ciseau di dagg seen diggante noonu. Jamono ñaare lu mu bëgg a def du koy publicité ba noppi, mooy balaa dawal film bi da ciy dagg ay séquence. Waaye bi ñu tàmbalee gis photo yooyu ciseau di jaar ci diggante bi di leen teqale, lañ ni lii di ñëw nii day firaaq la, lii xeeñ ak teqalikoo la. Booba rek la médiation yi waroon a jug, ay nit ñu am xel te gaaw te won àddina ginnaaw ñëw jubóole woon leen, ne leen déedéet dem leen, ndax seenug dem réew mi ciy gañe, seenug teqalikoo itam ginnaaw kii mooy yoon saa san waxoon ni aljamaatu rahma wal furqatu azab, teqalikoo mbugal la, waaye mbooloo mooy yërmande. Te itam dana am bopp yu bari yu wadd, ndax xam nga tey ginnaaw benn bopp moo indi tey mboolem gouvernement bi yëpp daanu ci circonstance boo xam ne ñu ngi soxla woo sobleeg yay dem ci ñi sant Sekk fi toll seen xel dalul, ndax tabaski dana mel na war a mel, waaye Yàlla baax na. Ñoo ngi ñaan ak juboo amaat, waaw, suñu borom delluwaat lépp ci jàmm. Yéen a ngi dégg sama intervention yi.